Asalaamaaleykum client Biarro Solaire fii ci département bu Vélingara, région bu Kolda. Ñu ngi leen di woo di leen wax ne dina jàppandal saa su ngeen ñu soxlaa, saa su ngeen ñu soxlaa ci installation wala panne wala onduleur bu def panne wala lépp lu panne ci sa matériel de solaire. Képp koo xam ne yaa ngi yor matériel solaire sa kër, jox nañ la loxo ñu jàppante ak yow ci wàllu client. Ñun waa Biarro Solaire dinañ la am ay liggéey yu bëri, dinañ am liggéey yu bëri ñu la may, waaye tamit dinañ la liggéeyal liggéey bu mucc ay boo xam ne di sa jafe-jafe dina jeex ci wàllu solaire. Bu fekkoon da nga manqué courant, bu soobee Yàlla sa courant dina ñëw bu baax, di nga am énergie bu doy boo xam ne dina la servir te service sa bâtiment, service sa frigidaire, service aussi sa télévision ak sa charge portable. Lépp dina ko mun a assurer parce que dañuy def ay calcul pour calcul lan nga war a consommer ci sa kër ci ampère, ñu composer la loolu ci sa kër nga am ko. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne ni dañ ko jàng mu positif Biarro Solaire. Képp koo xam ne yaa ngi am jafe-jafe ci wàllu solaire wala nga bañ soo installé nga manqué courant comme ni ngay gis yeneen borom panneau yi di manqué courant, fexeel nga jokkoo ak waa Biarro Solaire ci numéro téléphone 78 522 96 59.